Waxaguñu nag, wax dëgg Yàlla. Ma yaay Aïda Mbodj it, ba ma ko mënee gis-gis ko, laaj ko lu xew, ndax Pape, ñaar ñuy ànd defar rek.
Defar rek.
Defar, amul leneen. Danga defar. Te nun Sénégal la ñu bëgg. Sénégal kese.
Lañu bëgg.
Kot rek Sénégal ñoo far.
Aliou, maa ngi laa nuyu.
Maa lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax. Di leen gërëm.
Plaisir dalal la ci jotaay bi.
di Sant bu baax a baax.
Waaw.
Di ko ziar, di ziar.
Nijaay, ziar nañu.
Waaw, sama waa ji. Ndeysaan, ak moo baax.
Noo ko bokk.
Yaa ma gënal sa waa ji de.
Ma ngay attaqué.
Yow yaa ma gënal sa waa ji.
Kooku kan la?
Waaw. Yow yaa ma gënal Sonko de.
Ah, ma subhaana.
Yow da ngaa baax. Waaw, yow da ngaa baax, bëgg jàmm. Xam teraanga. Waaw, Yàlla nga fi yàgg te wér. Waaw, yaa ma gënal Sonko de.
Cheikh Bara Ndiaye andi na coalition Auzu Billahi.
Yaa ma ah auzu billahi mina lan Sonko rajim wala keneen.
Aliou moom du ma ko tudd di tudd loolu. Seydina Aliou borom dul xaaf moom.
Ngeen sant bu baax a baax, li fi xeeñ neex na trop li, mais leen rek ma si xaw a jaaxal.
Kenn day ñëwaat nag.
Waaw.
Waaw, bi déet, balaa moo ñëw doole bàyyi bu mu jaar ci man ba pare, ba ma pare wax. Dañu profité pour yóbbu affaire bi.
Nijaay,
pendant que man nar a wax comme ça, le temps que may yeggali, comme sama wax dafa bari. Waaw, moom moo ko tey de, moo ma njëkk a sacrifié, waaye baax na. De toute façon lu ma ci am rek jël, ndax réew mi moom ay des rek fi des dara ba. Di leen sant bu baax a baax a baax. Wax nga dëgg, réew mi dañoo bari wax.
Sa micro bi.
Dañoo bari wax. Paasan, wax nga dëgg, dañoo bari wax, waaye Ousmane Sonko moo gën a bari wax. Ousmane Sonko moo gën a bari wax. Ousmane Sonko bi mu nekkee ci nguur gi ba tey mi ngi wax. Dëgg la wala du dëgg? Yàlla rek ak aqulaay taalaa na. Ousmane Sonko mooy nekk di wax depuis le début jusque maintenant. Wax bi ngeen di wax fii yëpp, bi mu fi génnee depuis sànq, c'est parce que dafa génn ci biti, moo tax ci penc bi. Maa ngi wax de, waaye sama xel baa ngi nekk ci nguur gi. Yaa ngi dégg? Ah, donc quand même wax bi, ah, dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo déclenché wax, ñeneen ñi topp leen, ñeneen ñi topp leen ci wax bi, tontu ko. Ba pare nag, il est premier ministre de la République du Sénégal. Bu waxee wax yi am solo trop ci réew mi, ñu war cee bàyyi xel parce que mu mën a def créer ay enjeux. Eh bien ñun il faut ñu wax ci quand même. Moo tax il faut ñu wax. Xoolal, yaa ngi wax ni depuis ñaata, 20 minutes pratiquement. Te il faut nga wax. Da nga dawoon nga ne doo wax parce que da nga sonn ci wax bi, mais munoo bañ a wax. Dellu si nga wax nga, ñeneen ñi il faut ñu wax. Donc wax bi, ça dépend nag mbir mi lan la ñu war a wax. Parce que nag am na ay wax yu am solo ci réew mi, am na yoo xam ne amul solo ci réew mi. Wax ji amul solo ci réew mi, wax dëgg Yàlla, du waxu entre Pastef ak Bassirou Diomaye Faye. Ñun loolu suñu yoon nekku ci. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Bu ñu amee ay problème wala ñu nekk ay xarit, mais c'est bien, mais c'est normal, ku nekk da ngay am problème ak say xarit. Wax dëgg Yàlla, yooyu yàgg na fi di fi am. Mais bu fekkee ne dafa am ay enjeux yoo xam ne dafay laal nguur gi, wax dëgg Yàlla, kooku saway nag il faut ñu wax ci. Parce que nag ñun bu ñu nee dañu yokk seen impôt, da ngeen di fay 1% en plus ci kii boo leen njëkk jël, ñun dañ koy subir. Waaw, nañ ñu may nag au moins li ñu yoon may, ñu mën a ay droit acquis la, ñu mën a wax. Droit d'expression, il faut ñu wax. Waaye xam nga lan ñu war a yéegal niveau bi, pousse ko ba nga xam ne bu ñuy wax lu am solo la ñuy wax, loo xam ne ci so am na solo ci réew mi. Loolu moo am importance. Mais pas diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu àndee réew mi dox, bu ñu àndul réew mi di dox. Àdduna wóorul. Yàlla na Yàlla may ñu ànd ak ñoom ñaar, ñu ànd di déggoo, parce que loolu mooy njëriñu réew mi. Mais njëriñu réew mi, Yàlla moo ko xam. Mais lu tax Yàlla jiitalul Ousmane Sonko def ko président de la République, alors que pratiquement lu ci bare bare Ousmane Sonko, bu ñu xamee Diomaye ba mu toll fi, donte sax c'est un technocrate, c'est quelqu'un qui bosse, mais Ousmane Sonko tax. Mais lu tax Yàlla mu ne Ousmane Sonko non, du yow? Est-ce que yaa ngeen di fàttaliku fi Diomaye toogee di joxoñ Ousmane Sonko, di xaacu naan ko yow yaay suñu président de la République?
Kër Massar.
Ah, mais moment boobu lan la Yàlla nekkoon di wax moom? Moment boobu Yàlla nee na ko déedéet, xaar ma ba mu ñëw rek, xaar ma yow ba ma ñëw, yow Diomaye, dégg maa ngi nii di ñëw, nga ne kii moo war a nekk président, xëy na loolu mooy sa waaye man Yàlla subhaanahu wa taala, man miy dogal, xam li xew démb, xam li xew tey, te xam li xaw ëllëg, man li may teg, teg naa ko ba pare, te yow mii la sax. Waaye nañ dem, bis dina jot. Mais bis jot na, ñu ne Diomaye la, ñu war koo nangu nag, war koo nangu, parce que affaire bi affaire de croyance la, gëm la. Bu mbir bi demee noonu rek, c'est parce que am na lu xew, am na lu tax Yàlla defee ko noonu. Ndax nag jiit ca Yàlla la, nañ waxante dëgg, njiit ca Yàlla la, njiit ca Yàlla la. Dinaa ko wax, ku comprendre loolu nag kooku sa affaire la. Waaye wallaay, exemple bii rek moo war a tax ni njiit ca Yàlla la. Bii moo gën a grave bu Idrissa Seck bi. Ñëpp xalaatoon nañu dina nekk président de la République, ñëpp xalaatoon nañu Idi fort président.
Idi for président, yuuxu ne fu nekk, def ko ci bopp Sénégalais yi. Yàlla ne déedéet, doo ko mës a nekk. Am na benn waay mi ngi ci biir gone ak tukulóor ba la dëkk Fatick, moom lay doon. Te nii laa koy jaaralee, dinañ créer seytaane, coow dina am, Assemblée nationale dina am problème, dinañ ko njiiñ, dinañ ko tam dëmm. Eh bien moom mooy nekk président, parce que man subhanahu wa taala fii laa ko bëgg a jaarale. Nañ ko nangu. Bassirou Diomaye Faye, 12 fan ca gannaaw ma nga woon ca kaso ba. Yàlla mooy def njiit, te Yàlla bu defee njiit ba pare, dañu war a defaat rétrospective, conscience la ñu war a delluwaat, xoolaat suñu bopp ne mais mbir bi nu mu demee nii? Pourtant waa ji moom moo waroon nekk président. Ñun si suñu gis-gis en tant que nit, avec nos limites, ñun Yàlla moo tax moo def lii. Lu tax mu demee nii? Qu'est-ce qui s'est passé dans le fond? À un moment donné nag, tu vas t'arrêter, parce que am loo xam ne Yàlla du ko wone, daf ko décider ba pare, tracé na ko. Ki nar a nekk président de la République en 2067, Yàlla xam na ko. 2067 laa wax.
Waaw, Yàlla dara ump ko.
Yàlla dara ump ko. Kon ñun da ngay def li nga war a def rek, waaye bu dara amee ñu nangu ko, nangu. Mais nangu nag, ngëm moo ko jiit, ngëm moo jiital nangu. Kon nañ ko nangu. Maintenant bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañoo war a bokk ci nguur googee Yàlla jox diw, mais ku si nekk nga def ci sa cër, waaye ñu xam ne nag njiit la, ne la njiit toogaayu Yàlla nga fay toogee. Waaye kon nañ ko nangu. Ñi nga xam ne dañu nekk ci ay wetam nag, doon ay njoñam, liggéey ak ñoom, quel que soit dayoo bu ñu am, quel que soit dayoo bi, nañu nangu loolu. Te loolu dafa mel ni nag, Pa Ousmane, dañu waxante dëgg te Yàlla tax, waa Pastef nanguwuñ ko, mënuñu ko digérer.
Digérer lan?
Mais que Bassirou Diomaye Faye nekk président. Parce que bu ñuy wax ay to ah waaw, mais bu ñuy wax ay waxu toogaay bi ñu waxoon, li ñu déggoo woon, mais bu ñu déggoo woon te Yàlla bëggul loolu nag, lan la ñu déggoo woon ñoom ci ak lu ñu mënti déggoo? Ñun loolu su ñoo nekku ci li Sénégalais yi def ak li Yàlla bëgg moom moo nekk. Ñu ne Diomaye la, li ñu dégg woon loolu amul solo, parce que dañu ne ci kayit yi, ci constitution bi, un président de la République 5 at lañ koy fal, te kooku moom mooy déterminer ba pare di conduire, wala sax bu ko neexee mu faire conduire la politique de la nation. Ñaar yi bu ko neexee mu def, ndax Macky Sall am na fi, toog na fi benn diir, amul premier ministre. Donc président mooy joxe vision, moom mooy dogal, moom mooy orienté ba mandat boobu jeex. Nañ ko nangu. Quand on n'est pas d'accord nag en tant que nit ak nos limites, à tort ou à raison, quand on n'est pas d'accord, on le dit. Ba su ñu yeggee ci terme ba, nga ñëw taxaw nga ne: ah, man kat lii laa bëggoon, man musuma d'accord ci lii ak lii ak lii ak lii. Léegi nag mbir mi nii la demee, élection amaat na, man li ma bëggoon def te aw ma woon possibilité def ko parce que Yàlla tegu ko woon sama loxo, maa ngi koy ñaanaat Yàlla subhanahu wa taala jaarale ko yéen ci population bi pour ngeen jox ma ko ndax ma mën ko def. Après ma toog xaaraat Yàlla ba xam ndax Yàlla dina defee neneen. Waaye bëgg a teg seen programme, bàyyi programme Yàlla, loolu dafa mën a nekk? Parce que nag quand même Yàlla mooy décider. Dinaa ci insister parce que man dama mënul comprendre loolu nan la ko. Man gis nga bi ñu falee Bassirou Diomaye Faye laa ci pare, dama ne lii la war a demee. Bu nekkoon Ousmane Sonko tamit du ma bett, waaye Yàlla moom def na ba pare. Yenn saa yi nga yaakaar ni mbir mii la, comme ni ma ko yaakaar woon ci Ousmane Sonko, ci Idrissa Seck, eh bien nekkul. Ablaye Wade daw na, daw na 26 at, 26 at, bii ñu ne dina ko nekk, bii ñu ne du ko nekk, bii ñu ne presque, bii ñu ne sàcc na ay élection. Ba tey am na ku fi toog, te bu neexul woon Yàlla, toogaay boobu du am. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Nañu jàppale Bassirou Diomaye Faye, entouré ko, wax ko dëgg, organiser ko, waaye ñu bàyyi ko nag, parce que moom ak càggal guyam la nag. Nañ ko nangu loolu, il faut ñu nangu ko moom.
Lu ñuy nangu coalition bi mu taxawal?
Ba li mu bëgg moom.
Ak li mu bëgg mooy.
Ba réconciliation moom du sax coalition, réconciliation la Bassirou Diomaye Faye wax.
Réconciliation.
Ba réconciliation. Ah, maa ko dégg mu wax ko kat.
Oui.
Bi ñu waxee waxu ay.
Oui.
Ndax manqué na autorité di demee noonu.
Wax na ko. Woy Mais dama bëgg wax ni ci contexte bi ñu dund nii, lan mooy firndeel li ngay wax ni réconciliation?
Ba li Mais li koy firnde.
Réconciliation, attention.
Li koy firndeel.
Day fekk ay groupement ou groupe d'individus.
Loolu dëgg la, d'accord naa.
C'est-à-dire que au Sénégal, il y a pas eu cette tension là bi tax na que ñu ne dañu war a jubóo. Ay nit la ñu tooñ. Boom leen, gaañ leen. Cette justice là, elle est inéluctable, c'est-à-dire dafa war a nekk by force. Dafa war a, parce que loolu yoon, sinon le président ne joue pas son rôle.
Am na ko, mais loolu rôle président mooy toujours la dernière vérité ba terme mandat bi. Lu mu président di wax def wala mu liggéey ko, loolu la. Ma Bassirou Diomaye Faye, lu mu def moom, loolu la war a nekk, parce que nag moom la ñu fal, moom la ñu ne wóolu nañ la.
Waaw, mais ci kaw cadre fii population yi di ko xaar.
Wa déet, non, mais loolu population mun na ko critiquer parce que on est en démocratie, loolu moo tax ñu droit d'expression.
Non.
Non, fi ñu koy xaar amul su am na keneen ñeneen ñoo wax population bi mun non, am na ko population yoo xam ne am na.
Sur la base d'un projet
Non, oui, mais sur la base de non projet, xam nga projet.
La population l'attend ci mu régler ses problèmes vis-à-vis de li ñu ko waxoon ci campagne.
Loolu yëpp.
À partir d'un programme dédié du PASTEF.
Mu ànd ci jamono boobu ca contexte ba ak coalition.
Dëgg la. Dëgg la, mais xam nga sax bu fekkee ni sax dañu, bu fekkee ni sax d'accord na ak yow li nga wax nii.
Sa micro bi passe.
Yow bu dee dew da Paasan, d'accord na ak yow li nga wax nii.
Aliou.
Hypothèse.
Aliou, président Diomaye Non, waa da xam nga tamit ci lii bi la bokk.
Ma yëgale ngir Yàlla soli bokk. Waaw, d'accord naa.
Parce que boo ni ngay waxee nii, day mel ni waa Pastef dafa am luñ bañal Diomaye, te waa Pastef, bul fàtte ne ñoo fal Diomaye. Yemuñu ci fal ko, di ko défendre suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Waaw, di ko défendre ba pare.
Oui, di ko défendre, di ko protéger, Di ko protéger contre si yow say attaque, yow mii.
Waaw, dëgg la, continuer loolu.
Ñu koy protéger contre say attaque.
Non, pas man.
waa Pastef di taxaw di vulgariser li nga xamante ne gouvernement mu ngi koy def. Waa Pastef yéene nañ Bassirou Diomaye Faye. Waa Pastef ànd nañ ak Bassirou Diomaye Faye. Waa Pastef encadré nañ ko, bokk ci li promouvoir ses actes chaque jour. Mais waa Pastef tamit, quel que soit ce niveau, boo d'accordul sañ nga ne d'accord.
Non, loolu déet, ah déet, man kay loolu laa wax depuis sànq, dama ne droit d'expression, loolu moo tax.
Loolu la.
Non, ku mu neex même ci sa biir ndegam.
Mais ni ngay waxee nii, dafay mel ni waa Pastef dañ bañal dara Diomaye quoi.
Non. Non, parce que xam nga lu tax? Parce que man déjà dama gis ni gars yi dañu programmé ne xam nga Pape Ousmane, Pape Moussa mi ngi wax léegi wax bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla ba léegi kenn mënul sax xam lan la. Am ñoo xam ne sax xëy na xam nañ ko, mais bëgguñu dugg ci détails yi wala yu demee noonu. Mais Non, pas Assane.
Pas Assane.
Xam nga lan la? Li ñuy wax ay non, lan la ñuy waxante woon? Mi ngi naan mi ngi seet lan la ñu waxante woon, loo xam ne Ousmane Sonko daf ko wax ba pare ne ko El Malick Ndiaye moom teewoon na fa. Bu fekkee ne ay waxu li Habib Sy bëggoon def ca ba muy campagne électorale, en ce début de campagne électorale, quand il disait que ni man damay toog benn diir bu gàtt, après Ousmane Sonko remplacé ma. Yooyu bu fekkee ni loolu la Ousmane Sonko xëy na espéré ci Diomaye ba pare, wala ñu waxoon ci Diomaye jox ko promesse am, déglu ma bu baax. Diomaye jox ko promesse am ba pare, après Diomaye respecté ko, loolu ñun suñu yoon nekku ci, parce que loolu seen waxu biir la. Parce que ñun li ñuy intéressé mooy institution yi li ñu tëral.
Su dee ne loolu am na, yow noo koy qualifier?
Mais ça mais loolu si loolu deal la sax, deal contre la République.
Deal.
Ba deal la.
Non, xam nga la moo tax gëwuma loolu.
Mais ma yëgali ba ma yëgali rek.
Waaw, non, parenthèse boobu quoi, xam nga lu tax gëwuma loolu man? Mooy ne Habib Sy, xam nga dafa génn wax ko clairement ne lii la ñu déggoo te nii laa koy defee. Bu doon loolu dafa concerner Diomaye, pourquoi il ne l'aurait pas dit comme ni ko Habib Sy waxee?
Non, xam non, man pour man loolu amul. Pour man loolu amul.
Waaw, man loolu.
Mais xam nga mënu ma wóor à 100 %. Bés bu ko Ousmane Sonko waxoon nag.
Kenn xamul.
Waaw de, non, waaw, moom laay wax rek, mais dama ne dem nañ ba non, parce que dama gis ñu bari di ko véhiculer, tout le monde en beaucoup de gens en parlent.
Ah oui.
Naan daf ko war a jox wala 2029 mu joxaat ko ko. Xam nga, l'élégance veut républicaine sax aurait voulu que ni ñu jàppale Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu ko naree critiquer fi ñu ko war a critiquer, ñu critiquer ko fa. Bu ñu ko war a jàppale, ñu jàppale ko. Opposition sax mën na def ay critiques objectives ci nguur, waxatum laa ci biir pouvoir, waxatum laa ki nga xam ne mi ngi ci biir pouvoir bi. Loolu mooy lu rafet te mu doon juste intérêt exclusif u Sénégal. Loolu moo am solo. Mais élégance républicaine aurait voulu ñu def suñ kamtalaay kattan ak situation bi fi ñu toll nii, def ba nga xam ne Bassirou Diomaye Faye day réussir, ñu atteindre seen mission, seen i objectif, ba nga xam ne bu boobaa tamit élégance bi mooy tax sax ñu ne ko Sonko taxaw ne ko Bassirou Diomaye Faye, yow de liggéey nga fi, jàppale nañ la, te gis naa ni gët nga mët nga jiit, te Yàlla yow la fi teg, donte man bëggoon naa ko léegi sax, yow dañ lay jàppale pour nga amaat un deuxième mandat. Loolu mooy élégance. Parce que bu ñu demee, parce que nit mënoo nekk ak moom, jàppale ko, ànd ak moom, ngeen nekk di ko kii à tort ou à raison, mu am ay werante, mais ngeen bokk mbir mi, bokk patrimoine bi. Li gën a rafet mooy bu fekkee ni defaru na ba defaru laa wax de, ba lépp sotti, mu jàppale ko ne ko mais yow, mais yéen Sénégal dama bëgg kii, non, foofu laa koy fanwee billahi. Yooyu man yooyu laa bëgg, façon yooyu nga ne ko non, kii kat yow mii, yow jàppale naa yow, dama bëgg Sénégalais yi ngeen jàppale Bassirou Diomaye Faye, ñu topp ci ginnaaw mu am deuxième mandat. Man boobu, man ku ma ko def, man xaw ma fan laa jëm. Boobu man sama man moom xaw ma, waxuma glace, waaye xëy na peut-être da nga may dugal ci neige moins 50 degrés, parce que boobu gàcce bi may am, parce que loolu mooy affaire gor. Parce que bu ñu nee ba ne un président de la République peut avoir deux mandats, constitution bi wax ko rek, nit ki liggéey, ngeen ànd ak moom et dans l'ensemble ngeen satisfait, ngeen am satisfaction. Bàyyi ma, non, bàyyi bu ma coupé, bàyyi ma yeggali rek li Ousmane Sonko di waxee, gars yi mu ne ko dem seen
Askanu Sénégal mooy seet ku ko doy.
Non, bu ma tegal nii.
Souley mën na tudd El Malick, mën na tudd keneen ak keneen.
Bu ma tegal Sama temps de parole.
Ñun suñu yoon newul ci loolu. Xam ngeen lu am solo mooy soppi réew mi rek.
Dégg nga ko.
Non, mais man non.
Dégg nga ko.
Man waxuma Ousmane Sonko wax, man yéen li ngeen di wax laa wax, li ngeen di wax laa wax.
Bu doon projet nit, président Bassirou Diomaye du ne président. Bi su paree ay mandaam.
Ay mandaawam.
Non, ma ne non.
Kii sawaay kii ay mbiru mandat taxu koo jóg.
Man Non, déglu ma, déglu ma. Man
Kii ay mbiru maay falu wala du kenn, non, c'est-à-dire nit tamit.
Waaw, bàyyi ko mu wax, xam nga.
Waaw, demal, demal, mais fallait que tamit.
Non, mais man waxuma Ousmane Sonko moo wax li.
Waaw, non.
Man waxuma Ousmane Sonko dafa wax le contraire.
Non, si ni li nga insinué kay dafa mel ni.
Ah déet, gis nga si ni ngay insinuer, non, mais laaj ma ma leeralal la.
Leeralal.
Mais bu ma nee ay li ngay insinuer.
Waaw, leeralal.
Man mun naa ne li ngay insinuer yow Ousmane Sonko rek nga faral, inconditionnel la, yow intérêt Ousmane Sonko rek ngay def, te pourtant loolu du ma ko wax.
Waa léegi
parce que am na yoo xam ne xam naa ne man d'accord ci ak waa Pastef, am na yoo xam ne d'accord nga ci.
Waa léegi waxal.
Tu es un homme intelligent quand même. Man waxuma loolu, man dama ne rek. Man musuma wax ni Ousmane Sonko lii nga wax ni waxu ko, lii nii xam naa ko, damay suivre mbir mi.
Bu yeggalee ay mandat. Kon kay ñoom ñaar déggante wuñ ay mi mandat.
Man waxuma foofu, man waxuma bu Ousmane Sonko moo ko wax, dama ne waa Pastef laa wax, ñoo koy wax.
Waaw, waa Pastef de Ousmane Sonko ci jiitu.
Non, dama ne non, déedéet.
Léegi Pa Moussa, bàyyi ko mu yeggal ndax mu Allez-y.
Déedéet. Kii Pa Moussa. Waa Pastef laa wax. Waa Pastef, cadre yu mag yeeg militants yu ci bari dañu bëgg Diomaye 2029, Diomaye dem, lu mu mënti def, même bu liggéey liggéey bu extraordinaire mu dem, Ousmane Sonko remplacé ko. Ñoom loolu lañu bëgg. Nañu waxante dëgg nag te Yàlla tax. Yow mun nga ko bañ a dëgg, keneen mun nga ko bañ a bëgg.
Waxuma loolu, maanaam mi mandat laa wax.
Non, dama ne Non, déedéet, non, dama ne.
wala ay transition. Waaw, d'accord.
Xam nga man dama la wax l'élégance, non, man li ma doon wax waxu deux mandats kay. Man boo xoolee waxu l'élégance républicaine aurait voulu que ni ñu jàppale ko, fexe ba mu am succès. En moyenne mu am succès, mu am plus que moins. Yaa ngi dégg, ba pare ñu ne ko ah fi laa leen fa laa koy gën a fan mu ne taxaw ci Sénégal ne leen ah ñun kat projet moo ñu taxoon a jóg. Am na lu bari nag loo xam ne defaguñ ko, lu manqué na. Comme Yàlla may nañu, institution may nañu ñu am deux mandats, ñun kat dañu bëgg, dama bëgg képp ku ma déggal, parce que man loolu laa faf, loolu laa, ce serait extraordinaire.
Non, c'est déjà extraordinaire.
Non, dégg nga, non, c'est pas encore extraordinaire, parce que xam nga lu tax? Parce que am na yoo xam ne ci biir sa kilifa, parce que nañ ko wax rek, mais tëddee, mais Ousmane Sonko tey jii nii kilifteef bi Diomaye moo ko yor. Diomaye, comme ni ma koy waxee, Diomaye mooy kilifa baayam tey jii nii fii nii jusqu'au terme de son mandat. Diomaye mooy kilifa sëñ Mountakha tey jii nii ci république bi. Diomaye mooy kilifa sëñ Mbaye Sy Mansour, ñoom maay sëñ Maay Ñas. Diomaye mooy si ak bépp kilifa fii ci réew mi. Nation Sénégal, république bi, Diomaye mooy sa kilifa. Kon Diomaye mooy kilifa ñëpp.
Te loolu Ousmane Sonko ko def.
Non, ah déet, bu ko répéter, parce que loolu mooy géej gi am na ndox. Am na ci wàll lu baree bari. Waaye du moom kese. Moi je dis juste une chose. Je dis juste une chose.
Oui, nga chuté foofu.
Dama bëgg, xam nga la ah.
Pa Moussa, please.
Waaw, non, xam naa il faut nga bëgg nga ma gaaw a chuté, parce que yi may wax jotu la neex trop, mais bàyyi ma muñal ma tuuti rek, ma wax sama xalaat.
Quand même.
Xam nga, parce que àdduna du dara, te lu bari man d'accord naa ci ak waa Pastef.
Tu penses Pastef?
J'ai toujours pensé Pastef et je n'ai pas besoin de le dire. J'ai pensé Pastef même avant Pastef. Wallahi, alquranul karim.
Dëgg la.
Yu bari dama ko doon développé ci yii nii, waaye Yàlla moom mooy génne ay nit ci àdduna, comme fii nii génne Ousmane Sonko, mu am yu bari yoo xam ne wax na ko, nit ki gën ko mën ci dégg. Loolu c'est normal, waaye terewul aussi am na yoo xam ne d'accord ma ci. Ndegam Ousmane Sonko moo mënul d'accord ak Pastef, ak président Bassirou Diomaye Faye ci ay détails, alors que moom mooy ki ko gën a jege en tant que premier ministre, waxutum laa man mi nga xam ne man bokkuma ci seen nguur. Kon nag nañ ma nangul loolu ngir Yàlla wul suuli. Il y a aucune forme de méchanceté. Et je ne veux pas que les gens puissent penser à ça. Je ne cherche pas à me justifier, parce que chaque jour je le répète, man li ma xam, li sama problème kay mooy ma juum, waaye man sama souci yëpp, sama àdduna mooy juum, mais dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko da ko war a continuer di ko jàppale. Bu amee yu mu d'accordul, jarul mu koy wax ci biti. Xam ngeen ni yéen waroon ngeen wax ni taxaw ci mbedd mi ngeen ne Ousmane Sonko li mu wax fii Bassirou Diomaye Faye dafa manqué autorité. Loolu bu koy wax ci suuf la ko war a waru ko wax kilifa réew.
D'accord, Aliou.
Surtout que moom bokk ci mbari ñu ko fal. Wax boobu du wax bu rafet. Bu mënee wax loolu, waxatum laa ay partisans ñi nga xam ne ay inconditionnels la. Kon am na ay erreurs yoo xam ne Ousmane Sonko, bu dee yéen mënu leen ko wax, xëy na peut-être parce que jikko yi bokkul wala yi demee noonu, du question sax man dama réew, mais xëy na peut-être ni ngeen mel ci moom la. Man mën naa d'accord loolu, waaye nag mun ngeen ko bañ a wax, waaye nag nangu leen ni dëgg la. Am na wax yoo xam ne kilifa bu ko waxee, man su fekkee man jege naa Ousmane Sonko, du ma ko wax ci biti nii de, ci biir laa koy waxee. Man du ma ko wax ci télé, mais comme man télé bi rek laa am, moo tax ma wax li ma wax nii. Waru ko woon wax autorité, manque d'autorité.
D'accord, allez.
Yéen nag bu dee mu ngeen ko jegee, à un moment donné ngeen wax ko ak yenn détails. On ne défie pas un président de la République. Nga taxaw nga ne ko Aïda Mbodj, yow mi yow yaay nekk suñu président Diomaye, yaay coordonné Diomaye président. Loolu waru ko woon wax. Même bu fekkee ne loolu la bëgg sax, waru ko woon wax en public, parce que jaxasoolee moo tax ñu def si 3 fan Diomaye ne ko lii la, te man mii maay décider. Te à un moment donné, wallaay, di nga xam ne état dafa garaaw. Te bu Ousmane Sonko nekkoon fi, même position bi lay am. Macky Sall, à un moment donné toll na ci benn position boo xam ne état bi toll na ci benn niveau ak état nga xam ne état xajul ci dara.
D'accord.
Te wallaay ñàkk xam moom moo tax. Te bu ñu tolloo ci benn niveau, wallaay di ngeen ko xam. Léegi nag nañu neexal, juste ma terminer rek.
Waaw.
Nañu neexal da rafetal mbir yi. Ousmane Sonko accompagner ko. Bu dee projet am na projet, c'est pas quelque chose de projet du kii solution 1 % yi ñuy def nii te comme ay taxes nekk woon ci livre solution bi. Mbir mun na ñëw nga toog ci, nga am yoo xam ne da nga koy changer, orienté ko waat, manœuvrer ko.
Loolu mooy état. État du quelque chose de figé. Donc bu fekkee da nga ñëw taxaw naan lii lii la def te bokkul ci projet bi wala dem, am na yu bari yoo xam ne nekkul ci seen projet bi te yaa ngi koy def tey, 1% yi xalaatu leen ko woon.
Léegi ci xibaar yi, ci waxi Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi for ni kii di Maïmouna Ndour Faye fas yéene naa yóbbu mbir yi ci kanamu yoon ngir ci lim ko tudd, ndax wax na ni ci ñi nga xamante ne ñoom ngeen di gis du rek Aminata Touré, mais derrière am na ay tur yu mu tudd, bokk na ci ñoom Maïmouna Ndour Faye. Xaadim, fi mu ko waxee ak fi Maïmouna jëfee benn la. Ban buntu lay ubbi finalement?
Buntu li Pape Moussa sax waxoon léegi. Ni Cheikh Bara Yàlla li mu wax, Yàlla bu mu demee noonu.
Ah, bu demeewul noonu mooy Ah.
noonu la demee. Ndax dafa wax ni ci information yi Cheikh Bara Ndiaye joxe que ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defal na sax Maïmouna Ndour Faye passeport diplomatique.
Waaw.
Waaw, yegg na ci yooyu. Nit ñi nag dañoo bokkul. Nit ñi nag xëy na bokkuñu. Yu bare bari nag bu yëngatoo ci réew. Ousmane.
Waaw.
Yaa ngi ci milieu information bi, passé na nga ci Pa Moussa ak Abbas ak grand Aliou mi daaneel léegi. Information da nga koy jotee fu ne.
Waaw.
Da nga koy jotee fu ne. Mais da ci am yoo xam ne mun na nekk sax dëgg, mais mënoo cee dut baaraam, jarul jotali. Am na loo xam mën na nekk dëgg. Contexte bi laaju ko, nga noppi ci. Am yoo xam ne ka la ko wax daan na wax yoo xam ni jarul dóor sa doom. Léeg-léeg nga ni ci teg dox bu tuuti xam ni dëgg la. Bon, te il faut tamit ñu bàyyi xel ci yenn affaires yi Cheikh Bara génne bërki démb ak démb. Am na ci yoo xam ne dañ ko koo nettali ndax fekkewul jotaay ba. Muy benn. Beneen bi ci topp, da ci am loo xam ne pour man information bi en tant que tel, lan la ñuy yokk?